Waaw.
Mais xale bu góor bi xale bu góor bi yaa booy bu sëy sëy ci kër bi tamit
Ma ne ma ne Sofia,
Ah.
Du rôlam, du cëram.
terewul dina am yu sew yuñ koy wax parce que moom warul sëy si.
waa Sofia, uyu ma ne
Waaw.
Du cëram, dénkuñu ko loolu.
gis nga bu xale yu góor yi demee sëy si xale yu jigéen seen kër yaay ya,
Waaw, dem leen sëyi.
Ah.
suñu demee dinañ tarbiyu seen yaayu jabar yi ba comme loolu moo loolu daal mooy solution bi.
Dinañ leen liggéeyee liggéey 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 ba dundu gudd fan.
Sofia.
Waa yaay.
Sofia, xam nga xale yu góor yi bu dee sa seen kër goro yu jigéen yi,
Ah.
laay wallaay taalaay dinañ tarbiyoo tarbiyu seen yaayu jabar yi mbaa ñu génn kër ga.
Barka borom Tuuba wala nu génn.
Waaw, parce que dañoo bàyyi seen place dem ci place su jàmbur.
Man daal lii laa ci gis.
Góor buy sëyi tamit am na benn instant boo
Sophia, man maa ngi koy def te
Ah, moom
xam ne nu muy demee day metti.
man maa ngi koy def te doo ma génn ma.
ngeen bëgg a def bi. Ah Sofia, moom ngeen bëgg a def sax.
Maa ngi ñëw.
Dañu ñu ngi koy def te génnuñu.
Mais bu boobaa da nga am benn comportement exemplaire boo war a am parce que foofu nga war a gën a joxe que bu la jigéen ñi fekkee sa kër.
Waaw.
Nañu waxante dëgg tamit.
Waaw, léegi traditionnel kii léegi ay moderne ngeen, dem leen sëyi.
Léegi yow yaay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sëriñ, yow nga ni ko lan?
Dem leen sëyi.
Ma ni li
Waaw.
Ay moderne ngeen.
muy wax nii, ñu ngi teral suñuy yaay yi, di
Papa, nañ déglu tuuti. Waaw.
Mooy yéen.
leen tarbi te teral ñu génn kër gi
Yow tarbi woo kenn.
D'accord.
A tarbi woo kenn.
te teral ñu sëyu.
D'accord. 88 628
Dëgg.
A tarbi woo kenn.
89 90.
Ankeñ papa.
Bi nga naan Jolof laa dëkk, damaa yaakaar ne fa nga juddoo, fa nga yaroo, mais xamoo fa.
Salaamaaleykum. Allo.
Juddoo ma fa te naa la
Xamoo Jolof.
Ibou, salaamaaleykum.
Xamuloo Jolof.
Maaleykum salaam Sofia.
Soxna si, noo def? Oui, bonsoir, noo def?
Allô.
Oui.
Ça va Sofia?
Ça va très bien.
Ça va.
Oui.
Voilà, dama bëggoon wax tuuti ci émission bi.
D'accord, da ngay wàññi sa télé parce que déggante bi neexul instant bi. Boo ko wàññee nag dinañ gën a déggante bu baax ñun ak yow.
Nekkuma ci kër bi instant bi.
Ayca.
Voilà, léegi dama doon wax ci affaire père boobu lu muy wax.
Wàññi woo télé bi ba léegi wala sori woo ko tenkaa sori comme ça sa waa kër nga bàyyi leen ñoom ñu seetaan, yow nga am foo dugg ñu wax ak yow.
Ñu fay ko.
D'accord, s'il vous plaît.
Voilà, ok, fayal s'il te plaît. Voilà, dañu doon wax ci affaire yi comme genre.
Ayca, kooku dem na, ñu jël keneen. 88 628 89 90. Ngeen ñu ciy jàppale rek parce que day am interférence bu fekkee da ngeen di woote di yokk seeni télé, bëgg ñoo dégloo ci téléphone bi day xaw a compliqué. 88 628 89 90. Allô, bonsoir.
Oui, bonsoir madame.
Bonsoir monsieur, vous allez bien?
Je bien, merci.
Alhamdoulilah.
Alhamdulillah, je voulais participer à l'émission, si possible.
Pardon?
Ma ne dama bëggoon participer ci émission bi.
D'accord, ñu ngi lay dégloo.
Voilà, donc n'est-ce pas émission Gis-Gis la?
Pardon?
Ma ne émission Gis-Gis la, n'est-ce pas?
Waaw, yaa ngi en direct sur Sen TV ci émission Gis-Gis.
Voilà, Sophia, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, te di ziar ñi nekk ci plateau bi yëpp aussi.
Ñu ngi lay fay.
Wax dëgg yàlla, ñoom Sophie, Père, ñoom Prosper ak seen invité yi. Sincèrement aussi dama bëggoon naa di sama contribution parce que yàgg naa leen suivre.
Dëgg la.
Waaw, te wax dëgg yàlla aussi nekk États-Unis, maa ngi koy ziar bu wër. Moom namm nañ ko aussi.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Voilà, j'ai jamais eu la chance de participer ci émission Sen TV, mais c'est un énorme plaisir tey participer ci.
Kontaan nañu, kontaan nañu aussi dégg la au téléphone.
Voilà, fii la fi. Donc dama bëggoon wax ni rek chacun de vous am na dëgg, am na raison selon seen point de vue, mooy maanaam la raison de votre émission Gis-Gis, n'est-ce pas?
Mhm. Mhm.
Te gis-gis aussi tam nit da nga koy nangu son point de vue. Maintenant, ce qu'il convient de noter mooy ni que ni mun nañ nekk ci ñaari contexte. Waaw, le premier contexte mun nañ nekk ci contexte boo xam te ne ni bu ñu weesu mooy les gens qui ont vécu les années 1900.
Mhm.
Te andiwaat nañu beneen contexte boo xam te ne ni moom la laay waat wax le 21e siècle, l'ère du numérique ou le nu mu tudd waaw troisième millénaire bi nga xam te ni tey ci la ñuy envisager dem.
Mhm.
Waaye n'oublions pas aussi aujourd'hui, si nous apprenons l'histoire de la Chine, la deuxième guerre mondiale, la première guerre mondiale et ce qui s'est passé en 1700 et autres, kon mag yi jar nañu.
Mhm. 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 Aïcha dem na. Ñu ngi jégalu sëñ bi, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. 88 628 89 90. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Madame Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu Adja Sophie Gueye.
Allo?
Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu. Bu kàddu gi mënee gën a jëm kaw rek, comme ça ñu dégg la bu baax a baax.
Waaw. D'accord, maa ngi wootee New York.
D'accord, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Naka New York?
New York gi fi Père Mangone moo tax ma dugg, parce que Père Mangone sama père la.
Ayca, ñu ngi lay bàyyi ak Père Mangone.
Père Mangone, loo wax dëgg la, yow laa àndal.
Barke borom Touba.
Ñoo bokk bëriñ borom, ñoo bokk borom Touba. Père Mangone.
Ndeysaan.
Fall.
Jour boo geddee gis-gis, jour boobu laay gëj a seetaan gis-gis.
Ndeysaan.
Waaw, billahi, moom moo tax dinaa ko def.
Bul dem.
Non, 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 bàyyi, non, non, bàyyi rek.
Parce que nag Sophia, xam nga Sophia nag daf la jox cër. Sophia, ni ngay gérer père neex na ma.
Waaw.
Sam papa la.
Père moo père tey laay xulool, mais Sophia nag, Sophia moo ngi góorgóorlu père.
Dafa mën.
Nañ jàppale Sophia.
Ndaanaan la. Kii sama doom la, maa ko jur.
Gis nga père, man gis nga mu ku ma ne woon dinaa musa wax ci télé du ma ko gëm, mais yow yaa tax dama la bëgg père, yàlla nga gudd fan.
Ah. Bi barke borom Touba Mbacke, billahi, mais ñaanal ma ci barke borom Touba, yàlla naa jóge fii nag ci barke borom Touba.
Père doo dem, ndax soo demee yow seen TV, yow yaay gàllaaj bi, yow yaay gis yaay gàllaaju seen TV.
Deet, génnuma seen TV de, génnuma seen TV de.
Waaw, mais Sophia, xam nga doo bàyyi Sophia foofu, Sophia daf la cëral, il faut nga toog nag.
Génnuma seen TV de, déedéet, génnuma seen TV de.
Waa léegi damay wax, xam nga lu ñuy wax nii naan affaire modernisme ak yooyu.
Wooy.
Man j'ai fait plus de 20 ans aux États-Unis.
Tout à fait.
Mais dama leen di wax modernisme boobu ñuy wax di xëcc ak yooyu, loolu defe naa képp ku baax jóge ci askan bu baax da ngay bëgg toog ci askan. Loolu il faut ñu nangul ko nit ñi.
Aha. Dëgg la.
Parce que da ngay gis États-Unis ay de grandes familles aristocrates, mais ñoom dañuy bëgg nekk ci même milieu bi, toog ci milieu boobu. C'est pas parce que dafa bëgg doomam sëy nekk ci famille mam mu doon ku gis wala ku bon. Parce que ku ci nekk sa bopp nga wóolu, sa deret nga wóolu.
Dëgg la.
Loolu il faut ñu accepter ko nit ñi. Comme père lu muy wax, ñu naan non père dafa génne ci kii di ko kii ak yooyu, père lu muy def, xam nga dafa am foo dafa dépassé tradition ak modernité, dafa am foo xam ne loolu mooy dëgg. Te li père di wax, père, on a besoin de père dans la société, parce que société bi lu tax ci ñeen ñëpp di leen seetaan, parce que mag jar naa bàyyi.
Oh.
Sa xarit ba dem na.
Non, warul woon dem.
Oh.
Saasi Fall, maa ngi lay nuyu.
Xam nga yaa ngi profité di defaale dédicace.
Waaw, Saasi Fall sama ay mbokk.
Waaw, yaa ngi profité def waxuma.
Ma jóge fii moo ma gënal ma toog fii nuyu ma Saasi Fall, dégg nga, nuyu barke borom Touba Mbacke, nuyu ma Manel Fall, samay mbokk laa am, nit ku ne mbokkam laa am.
Waaw papa, yaa ngi nuyoo depuis ça. Dëgg la, Yéli Manel ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu jël keneen.
Ah waaw, Manel Fall, c'est pas Yéli Manel, c'est Manel Fall.
88 628 89 90.
Serigne Zal Fall, sëñ Modou Moustapha Fall mooy maamam.
Dangaa xam ban Tey de mi ngi nii rek.
Sëñ Modou Moustapha Fall mooy maamam.
Waa léegi, waa d'accord, baal ba àq, bàyyi ma jël téléspectateur yi ah.
Waaw waaw, ñu ngi ko tuddee sama nijaay Manel dina.
Wala ma jox la nga jël leen.
Non, te dama lay bàyyi ak ñoom, non, jël leen,
Ma jël rek ah.
Allo Sophia.
Sama xarit bi.
jëlal.
Salaamaaleykum. Te da ngaa sañse sax. Sëñ bi noo def?
Maaleykum salaam. Man maa duggoon sànq doon expliqué, doon woote, la ligne a été.
Yaa ngi ci jàmm. Ay ayca, ñu ngi jéggalu, ñu ngi lay déglu.
Dama gëm sama bopp de.
Voilà, donc je disais que tey ñëpp am ngeen raison. Père lu mu wax aussi tam c'est très important. Parce que tey boo xoolee ci programme scolaire Sénégal, ñu ngi ñuy jàngal des choses qui sont déjà passées et révolues. Et en l'occurrence da ngay gis ñu ñuy jàngal la Chine, di ñu jàngal la traite négrière, tout ce qui va avec. Donc le fait que ñu ñuy remanier, maanaam di ñu fàttali suñu démb ci histoire ak géographie, loolu am na solo. Moo tax tey père waroo dem, parce que boo demee, man je dirais que le titre de l'émission, faut-il vraiment plaire aux personnes du troisième âge?
Waaw, dëgg la, xale yi dañ ko
Vraiment.
Ah, mais je ne vais pas rester nag avec les Sophia Diatta éternellement.
bëgg. Mais pourquoi?
Ah
Mais pourquoi?
Waaye père dag leen di nangu ci tam, parce que
non, je veux une autre émission.
Maak moom on est liés éternellement. Bàyyi leen ko muy wax rek, bàyyi leen ko nii rek.
Ah non, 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 dina ma jox sama émission bopp de.
effectivement vous êtes libre et je pense que c'est le charme de l'émission même,
Bougane Gueye Dany
Ah.
moom mooy charme émission bi, parce que père
ñii de dinaa tàggoog yéen. Yéen dégg ba ku nekk lu waay gëm ci boppam dina feeñ.
li nga wax dëgg la, waaye mag bàyyi naa bàyyi ci réew, parce que tey bu duloon yan suñu avenir tey day na lëndëm. Je vais vous donner baax benn anecdote.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, sëñ bi.
Waaw, anecdote bi nga xam te ne man wax dëgg yàlla dama ko dund, te mun naa joxe anecdote ci ku nekk
Billaay.
Jërëjëf.
pour mun a jox ku nekk raison aussi tam pour mun a équilibre.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, am dëgg nu xañ ma ko.
Sama maam, maanaam ki jur sama pap, moom dafa jógee Guinée Bissau ñëw sëy si.
Waaw.
Donc sama pap, sama maam bay nunkuleer, maanaam sama maam bu góor.
Ndeysaan.
Nga gis ni que moom bu mu ñëwee sëy si, am na ay mbokkam yoo xam te ne ni ñu bëri d'accord ci. Waaye sama maam bu ñëwee, moom mu nekk ci rek may ko, te buñ ko Guinée Bissau itam dañ ko ne boo demee bul dellu.
Ay waay.
Dëgg la.
Moo tax bu mu ñëw itam ci sëy boobu noonu, gis na ci lu ne, daj na ci lu ne, mais terewul sama maamaat man fekkee naa ko, kooku nañuy wax ma grand-mère, elle a tout fait, lépp la doon def maanaam pour mën a plaire nu di yaayu jëkkëram. Day dem village, yóbbu nañ ko village mu tarbiya, andi nañ ko maanaam capitale régional mu tarbiya.
Waaye père tam, bu ñu fàttali aussi tam, mun nañ nekk ci beneen contexte boo xam te ni ñi dëkk région ak village ak ñi dëkk ville, maanaam ci zone urbaine.
Man ci village laa dëkk ba léegi, village.
Dëgg la, papa dem na.
Oh ndeysaan, ci village laa dëkk.
Ñu jël keneen, 88 628 89
Ci village laa dëkk, dëkkuma ci cité.
90.
Waaw, ci village laa dëkk, village traditionnel.
Un coucou à Touli, moom tamit mu ngi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Ah waaw, Sophie, maa ngi lay ziare.
Dellu ziar sëñ bi, yaa ngi ci jàmm?
Waa, di sant bu baax, di nuyu waa plateau bi yëpp.
Merci beaucoup.
Waaw kay, di rafetlu seen émission.
Jërëjëf.
Waaw kay, ndaxte émission bu am solo.
Merci.
Waaw, di wax rek, dama doon am lu ma doon bëgg évoqué tuuti rek émission bi.
D'accord.
Waaw, ku mel ni Père Mangone. Mu doon bëgg ngeen bàyyi xel tuuti rek ci pureté. Ay pureté parole.
Dëgg la. Allo. Ayca, dem na, ñu jël keneen. Nit ñi dañoo bëri ci serveur bi, dañuy buuxante.
Waaw.
Du li nga bëgg.
Waaw.
Li la xal sénégalais yi di defal. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Ma kii yi laa bëgg. Man li ma bëgg ñuy clash.
Salaamaaleykum.
Loolu laa bëgg. Gis nga sama mbokk mi dugg léegi, mbokkum Baye Mandione.
Kooku dem na. 88 628 89 90.
Àndut ak man. Gis nga yàlla.
Noonu la.
Waaw, noonu la.
Salaamaaleykum.
Te mbokk Baye Mandione maa daan jot di Baye Mandione gàllaaj.
Dëgg la. Salaamaaleykum.
Ablaye Diouf Fall jur ko. Mu dugg dal sama kaw, lii moo ma neex. Lii laa bëgg.
Waaw, Baye Mandione, wax nga dëgg ci bëreem bu mujj bi.
Amul du bëre bu mujj boobu, am naa ci moom 14 victoire Baye Mandione.
Non, bu mujj bi laa wax.
Bu mujj ban? Ah, mooy bi ko ñëpp bàyyi ak man tama yuuxu.
Voilà.
Mooy li Modou Mbaye di teg ak bu bekkay.
Benoît da ko Voilà, dañ koy dugal statut xale yi, dama koy gis.
Mais doon ma gëm.
Da ngaa xaacu.
Doon ma gëm, waaw, damaa xaacu.
Ah, xaacu.
Waaw. Waaw, doon ma koy wax sax.
Ah, xaacu.
Doon may catu bis bu nekk naa ma ñitu ndam nga.
Ah, xaacu.
Di ma catu.
Ah, loolu lañ lay wax.
Waaw, di ma catu. Mais ñun ay jaafuñ nanu.
Ah, lii buñ la ko def buñ la catoo ci de.
Waaw, di ma catu.
Ay ca, ñu jël keneen.
Naan ma yow ñitu ndam nga.
88 628 89 90, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Ma gën leen xam làmb fuuf fii Sénégal.
Allo.
Fuuf.
Allo.
Oui, allo.
Oui.
Waaw, maaleykum, man Amérique laay woote.
Amérique ngay wootee tey, waa Amérique dañoo yëngu, papa.
Maa moom États-Unis. New York.
Maa la wax li.
Dégg nga?
Maa la wax li. Ayca, ñu ngi lay bàyyi ak père, ñu ngi lay déglu.
Waaw. Ay Norvège, Oslo, waaw.
Man fans club Prosper la.
Barke borom Touba.
Li ma bëggoon wax.
Billahi.
Li ma bëgg sama intervention ci émission bi mooy que bon, bu ma xoolee émission bi, moi je suis un peu perdu parce que yéen, émission bi dafa mel ni dafa ci une seule partie du Sénégal. Bon, c'est la culture wolof quoi. Man Saraxule laa.
Saraxole.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Foo dëkk? Gaabu.
Mais ni ngeen tradition ñun si ñun. Togoro. Togoro laa wax.
Bakel wala Tiyaabu.
Jamais dans la vie moo tax.
Réseau bi moo normalul, moo tax déggoo bu baax li mu wax.
Dégguma ko. Nee na Saraxole la.
Waaw.
Xam naa ay Bakel ba ay Yilingara ba ay Tiyaabu, yooyu lay dëkk rek, ay Njaawara ak yooyu.
Traditionnellement. Dëgg la, ñu jël keneen.
Wala mu dëkk Gaabu.
Ayca, salaamaaleykum.
Mu dëkk Gaabu ci kaw Gaabu.
Allo, bonsoir. Allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28, ñu nekk extérieur 00 221 33 841 20 69. Salaamaaleykum.
Sofia.
Waa papa.
Saraxule ñoo fi gën a bëgg mbokk ba nga xam ne benn bitig na ñuy def ca digg dëkk ba ca Bakel.
Dëgg la. Ñëpp fa la ñuy jëndee.
Ñëpp fa na ñuy jëndee te ñu koy financé ñi nga Europe.
Allo.
Mooy dëgg. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Sofia, maa ngi lay ziare.
Dellu ziar bu baax, sëñ bi.
Di ziar Père Mbaye Ngone, Prosper, ñoom Sophie Gueye, di ziar seen yeneen ñaari invité yi.
Ba kii de mi nga, kii moo dëkk Jolof.
Sofia.
Naam.
Kii moo dëkk Jolof.
Sofia, Père li muy wax am na solo de, genre su ma njëkkee ci kilifteef bi. Sama sëriñ bu baax ba, sëñ Cheikh Daar Rahman mu sëñ at bu borom dër bi bu sëriñ Touba.
Moo ko yar.
Daf maa mos a wax ne ma: